Yi moom ma ko abal de, bu leen ko damm de.
Kooku mooy sama sang, bu demee mu taat yeneen 16, bu demee mu taat yeneen 16.
Mais princesse Daba Ndiaye. Yow alhamdulilah sax bi nga fi ñëwee dafa am benn liggéey bu muy liggéey ci kër gi. Mais maa ngi ko këf princesse. Diggante Wally Seck, Bambali, Mandiaye Seck, Kéba Seck. Mu nekk loo xam ne man pour man amuñu problème te mosuñu am problème.
Dëgg la.
Mais ay jàmbur jóge fële di dugg ci famille jàmbur ba ci bëgg indi problème. Yéen du ngeen wax.
Li njolee di wax naan ku sa mag baax looy wut ci magu jàmbur ba ca xeex.
Ba di ca xeex.
Uy yaay.
Waaye xanaa ñu amuñu famille, ñu génn ci suñu famille bi tam.
Wax leen de.
Dëgg la, waaye man de bu fekkoon ne Youssou Dieng ki wax bu doon nit ku bon la, wala ma xam ci moom benn coxarte, mbaa ma xam ci moom benn caay-caay wala benn iñaan, wax dëgg Yàlla dina ma naqari.
Ah.
Dëgg la.
Ndax man ku ne xam na ni man ne touche pas à Wally, kenn du ko laal.
Dëgg la. Dëgg la.
Sama nattu la, mënuma ci dara.
Wallaay dëgg la.
Fi mu ne nii man Wally dama ko bàyyi, man aw ma moom benn affaire.
Ah de, man de du ma ci dugg.
Ku ma xam-xam na ni damaa bàyyi Wally Seck, aw ma moom benn affaire.
Bàyyi ko de. Bàyyi ko de, bàyyi ko de. Ah, bàyyi ko.
Kenn du ci dugg.
Mais tamit gis nga ki wax day nit ku baax muy Kéba Seck, nekk ku bëgg mbokk, te xam naa man fan la Kéba waxee. Kéba ci sañ-sañ la waxee, ci yëg-yëg la waxee.
Ay doomam lañ.
Maanaam day tiitaru ci kaw doomam, di wane ni nu mu mën a toll ci réew mi, c'est mon fils.
Maay baayam. Dëgg la.
Moom foofu la waxee.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais nit ñi jàpp wax ji taawi ko ni élastique. Yaa ngi dégg fi ma waxee?
Digg na.
Mais benn erreur moo am. Wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne fi ma waxee. Le linge sale se lave en famille. Loolu la tubaab bi wax.
Waxaat ko.
Se lave en famille.
En famille. Dëgg la.
Loolu la tubaab wax.
Dëgg la.
Tubaab waxul loolu de.
Lu ma maanaam boo gisee ma ni la loolu, maanaam dama dégg man ci wax ci, dama seetaan lépp ba mu jeex.
Mais est-ce que am na linge? Y a pas de linge.
Dama dégg tonton Kéba mu ne Wally fierté famille bi la.
Ah, loolu la njëkkee.
Loolu la njëkkee.
Wax wax ju am maanaa.
Mais man lan moo tax ñu jël li baax li teg ko
Gars yi
Ba pare ba pare yamul foofu ne
fële, jël li bon li?
réew mi soxlaatul lu baax.
xale yi génn di ko xarab. Fii lañ toogoon di ko gërëm.
Waaw, fii lañ toogoon di ko gërëm ne moom mënul concevoir nit nga gërëm ko tey, tagg ko tey, bu subaa nga xas ko.
Suba nga xarab. Aha aha.
Moom loolu la njëkk a wax.
Waaw, mais xam nga journaliste la dañoo am fort animateur.
Waaye bu tëbee sañ-sañ lu ci kaw doomam, ñu jël wax ji taawi ko, loolu man neexuma.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp mooy moom it dafa xaw a tuuti erreur. Fi mu erreur xam nga mooy lan? Doomam moo tollootul noonu ci réew mi.
Dëgg la fu ñuy waxee.
Kilifa la.
Doomam moo toll ci réew mi noo xam ne na la jaago jur ak coon, boo ko tooñee ab maa njaagooy jóge fee dóor la.
Maa la wax lii.
Waaw.
Fii la Wally toll.
Maa la wax lii.
Dëgg la. Barki Seydina Muhammad.
Madame Sarr am nga problème de.
Maa la wax lii de.
Déggoo ma de.
Maa ak koo mën a doon.
Yaa ngi wujjee ku garaw.
Moom sañ-sañu bàyyi lay waxee. Man xam naa Kéba bu baax, nit gënu ko.
Ndeysaan.
Xol bi rafet na, day partagé lu mu yor, bokk kook nit ñi,
Dëgg la, nit ku baax. Dëgg la. Bilaay dëgg.
Waaw.
buggul lu ñaaw, ba pare nit ku honnête la.
Bilaay dëgg la.
Looy wax ak moom na nga ko xam, ndax boo waxee loo war tax ci kanamam di nga ko waxaat.
Dëgg la.
Wax dëgg.
Yàlla de laay waxal. Mais tamit ka muy sañ-sañ lu moo tollatul noonu ci réew mi.
Waaw. Waa léegi jërëjëf.
Lii rek kay problème bi de. Boo ko tooñee Wally Seck na la jaago jur ak coon, nee naa la ab pourtu ngaa ñooy jóge fee dóor la.
Bu doon jaaga sax ñu dal ci kaw.
Dëgg la.
Dan lay dóor. Waale toll noonu ci réew mi, loo koy wax na ko xam.
Jaaga de daa jur waale ba pare daa juratu ko.
Da koo jur te xamul li mu jur lan la.
Dafa am ñu ko bokkal.
Moomatu ko, da ko moom, da ko moomatu ko, moomatu ko, jaaga moomatu ko.
Ah, loolu la daal, nii la kaa bi demee. Moom ku koy wax rek wax ko jàmm ndeysaan.
Léegi dañuy dem ci taarix. Bu ñu paree, buñ jógee ci taarix, damay ñëw ci Cheikh Omar Foutiyou Tall bi nga xam ni moom la Youssou Dieng way wu rëy, te xam naa ni suñu mbokki Haalpulaar yi bu ñu la songee di nga xam ne lépp dëgg la.
Waaw waaw waaw, tàmbali nañu.
Tàmbali nañ kon.
Waaw waaw, waa Bruxelles ak waa Anvers ñu ngi may woo ba mu am.
Man dama ci woo Thierno Seydou Nourou Tall, moo may soxna, doom laa denc, maa ngi ko ciy woo.
Ndeysaan. Nga ni ma kon yow ku ñuy say goro lañu.
Teroo la.
Man sama soxna maa ngi ko takkee ci biir néegu xalif général omarien Thierno Madani Tall.
Kon kay Cheikh yow nga ni ma Medina maa la wax macha allah.
Waaw, mooy sama goro, di ko may sama yaay Hadja Kumba Sall guidel Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Yaa baaxi goro.
Maa ngi ciy woo tamit bu baax a baax monsieur le ministre Amadou Niang, parce que way wi da nga ci war a yëg loo xam ni mosoo ko yëg ci way.
Macha allah. Ah waaw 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 waaw.
Way wi maa ngi ciy woo tamit bu baax a baax Thierno Seydou Nourou, ñu ngi ko ciy woo. Ñu ngi ciy woo képp koo xam ni sët nga.
Way naa ci Cerno Seydou Nourou.
Ah, way nga ko ci.
Way naa ko ci. Waaw waaw.
Yow de xamal naa leen.
Cerno Seydou Nourou bu Cerno Bachir.
Ah,
Way naa ko ci.
kooku uuf sama doom tudd ko.
Ak Cerno Bachir. Xam nga Cerno Bachir nag Yàlla dafa dogal dama ko bëgg rek, xaw ma ko sax.
Ah, way wi tamit ñu ngi ciy woo Thierno Samassa Morabi.
Mais dama ko bëgg te Yàlla tax. Waaw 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 waaw. Waaye ñoom dañu ñaanal ma sax moo ma gënal ñu may alal.
Way wi bu ñu pare xam nga waxin laa def.
Waxit laay wax. Bu ñu paree nag ci njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall, dañ ci woo njabootu maam Seydi Hadj Malick Sy.
Yan xaw talaan.
Dañ ci woo njabootu maam Borom Touba.
Waaw.
Dañ ci woo njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou. Dañ ci woo njabootu Seydina Limaamul Mahdi. Xamul tax ma woo leen. Kër gi, immeuble bi, lu muy rafet rafet rafet, dafa am ko taxawal fondement. Bu mu ko taxee ba noppi, njaagoo ñëw peinture ko, ñu doog ne kër gi rafet na. Waaye bu kër gi rafet rafet, bu ñu fàtte ki defar fondement. Maam Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy fondement yi diine l'islam. Nga bañ, nga bëgg, nga nangu, loolu la.
Cheikh Sarr waay.
Yaa ngi dégg? Moom moo toogoon ak way juru maam Fawade Wele, ni ko dana am góor gi bawoo dëkk sàngam.
Frère am la.
Ah, maam Alpha Mayoro nijaayam la.
Moo ko seeti.
Nijaayu Seydi Hadj Malick Sy bokk ak maam Fawade Wele ndey ak baay.
Dëgg la.
Kon juumuma de.
Maam maamu Moomi Kebe.
Mu toog mu ne ko Dana am góor yàlla buy jógee dëkk sàngam, dana ñëw, bu ñëwee dénk leen ko soxna si.
Dëgg la.
Soxna soosu bu ñëwee, leer ga muy indi, bu ñëwee lii lijaasaam la, jox leen ko mooy maam Seydi Hadj Malick.
Laay.
Maam Cheikh Omar Fouti Tall moo toogoon ak wayjuru maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasoul, ni ko ëllëg.
Nijaayam ba tey.
Teg ci ni nekk nijaayam.
Sëñ Busoobe.
Waaw.
Dafa jóge Màkk, moom Cheikh Omar. Ne leer gii ma feeñu ci Màkk, topp naa ko, dafa ne Màkk la ne, ndax ndeke newul Màkk. Ñëw naa ba fii, fii la ne.
Digg la.
Ne ko nag ñëwagul. Waaye dina ñëw. Ne yow sëñ Busoobe, sa taaw nag ma ko tuddee. Moo tax coon Sekk ne moomi Abbas, Abbas Seexu sëriñ Busoobe.
Ah, ni la demee.
Maa la wax lii.
Dégg la.
Taawu sëñ Busoobe.
Maam Cheikh Omar Fouti Tall.
Sëñ Busoobe taawam Cheikh Omar la ko tuddee. Te Cheikh Omar a ko sàkk ci moom. Ne ko nag sa jigéen ji dina am borom kër, doom jancay am muy Seexul Xadim tubaarkàlla, bu ganee jamono coonal lislaam jeex.
Bi ñu toogee Ndakaaru lëndëm lool, diine commencé fi rafle. Mag ñi dañoo ànd na nañ dem ci Cheikh Omar Fouti Tall, mooy góor yàlla bi nga xam ne moo teewal lislaam. Mag ñi bi ñu demee.